بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله ومن اتبع هداه إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di seede ne amul kenn ku nu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Borom bi tabaraka wa taala. Moom rekk moom moo yeyoo ak jaamu, dee su ko boole kenn mbaa lenn ci jaamu gin koy jaamu. Di seede ne moom moo yónni Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla na jàmm Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam. Di seede ne kàddu yi gën a dëggu ci kàddu yi mooy kàddu Borom bi tabaraka wa taala, di moom Yàlla li mu wax loola rekk di dëgg. Waaye yoon wi gën a jub ci yoon yi mooy yoonu Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di li ko Yàlla yónni woon ci diine ji mu jàngale ko, loola rekk di njub. Ba lépp lu wuuteeg la mu jàngale moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci diine ji ak réer la. Bal waxoon na ne li gën a bon ci mbir yi mooy ya ñuy sos gannaawam di ko tuddee diine, te moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam indiwu ko, jàngale ko, loolu ñu tuddee bidaa. Nee na ak réer la, sawara lay yóbbu borom, waliyaadu billah. Di dimbali ko Borom bi tabaraka wa taala ci dellu siwaat ngir tàmbali téere bi gannaaw ba ñu jeexalee risaala bi ñu génn, muy aqidatul imam Malik rahimahullahu taala, ci waxtu wi ñu ko daan jàng. Ñu amoon yéene tàmbali ci beneen téere bu bees, téere bi ñuy duppee Masailul Jahiliya. Masailu aljahiliya li Cheikh al Islam al Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala. Kii nga xam ne ci jataay bi jàng nañ fi luy bëgg a limu ci ay téereem, tàmbale ko ci Thalaasatul Usul, jóge fa ci Qawaid al Arbaa, jóge fa ci Kitaabu Tawxid bi nga xam ne jeexal nañ ko fii, kadalika al Usul Sitta. Téereem yooyu yëpp alhamdulillah jàng nañ ko fii. Ñu bëgg see teg téere bi mu duppee Masailul Jahiliya. Balaa ñu ñëw ci téere bi, wax ci moom, romboon nañ ko, maanaam waxoon nañ ko. Képp ku ci bëggaat ak yaatal mën naa delluwaat ci dars yi jiitu woon ci su mel ni Kitaabu Tawxid, ndax imaam bu màgg la ci aimatul islaam, imaam yi nga xam ne ñoom ñoo beesalaat diine ji, delloowaat nit ñi ci téere Borom bi tabaraka wa taala ju set wecc, waaye delloowaat nit ñi ci sunna Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci bañ a rax ci diine ji lenn lu ci bokkul. Ndax Borom bi tabaraka wa taala da ko nattu mu ñëw ci jamono joo xam ne diine ji, rawatina ko mu nekkoon di gox yooya di an Najd, Najd ak al Xijaaz. Xijaaz buñ ko waxee mooy Makka ak Madina ak dëkk yu ko wër. Najd buñ ko waxee mooy la féete ay Riyaad ak yu mel noonu, ndax moom foofu la cosaanoo. Ci jamono yooyu diine ji di diine lislaam bari woon na ay mbir yu ci dugal te bokk ci. Jullit ñu bare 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 bari nekk ci ak bokkaale, comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne dina am ci mujjum jamono, nit ñi dinañ delluwaat di bokkaale ak Borom bi tabaraka wa taala gannaaw.
Bi ko Borom bi tabaraka wa taala yónnee moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu génnee nit ñi ci ay bokkaale, ci shirk, yóbbu leen ci tawxiid. Waaye seytaane du dañ di def liggéeyam ci nit ñi, ba nit ñi dina am ñoo xam ne dañ ci delluwaat. Kadalika ay bidaa ak i xuraafaat yu bare bare bari laxasu ci diine ji. Ci jamono jooju la judd. Yàlla wërsëgal ko mu jàng ci ay waromi xam-xam ci jamonoom, ci goxam, waaye génn fa muy Najd, dem Xijaaz it jàngi, muy Medina ak Makka, génn foofu kadalika dem ba Iraq, jàng fa ci ay waromi xam-xam. Waaye loolu lépp ci njàngam mi ngi seetlu ne moom lii muy jàng ak li mu gis ci diine lislaam ak asalafu saalix la ñu nekkee woon ci diine ji wuute na lool ak li muy gis moom ci environnement, ci nit ñi. Mu nekkoon koo xam ne ku dogu woon la, ku farlu woon la, melul rek comme ñu bare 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 ci nga xam ne dañuy jàng te la ñuy jàng amul benn jeexit bu mu def ci ñoom. Moom lu mu jàngaan rek, waxuma la jëfee ko, waaye dafay xër ci woo ci nit ñi ak jàngale ko ak tasaare ko. Looloo waraloon foofa la tàmbale di taalif jamono ya muy jàng, di bind, di tasaare, di jàngal nit ñi, di leen yee, di leen woo, ba nii mu ñibbi si waatee ci Najd, continuer jihaad bu mag boobu. Moo tax du yéeme bu fekkee gis nga noon yi, muy nooni tawxiid ak nooni as sunna, jëlal ko xeex spécial ci yàq aw turam ak ñaawal li nga xam ne mooy aw turam, bal di ko askanale mel ni dafa indi diine ju bees. Ngay dégg alwahabiya, ñu naan wahabisme wala diw day wahabit la, ñii ay wahabit lañ, mel ni moom dafa indi diine ju bees wala madhab bu bees. Du la yéem, ndax lan? Nit ñi moom noonu lañu mel. Saa soo xamee ne nit ñëw na wuute ak la mu fekk ci jamono ci ay nit, dinañ ko sampal lii di ak noonoo, dinañ ko xeex. Te loolu mooy sunnatullah azza wa jalla fil ard. Mboolem yenente Yàlla yónni woon, noonu lañ daan dundee ak seenu xeet, ba ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Màkka, wax li ko Yàlla yónni, façon wax bu ne wax nañ ko ko, ŋàññ bu ne wax nañ ko ko, wax nañ ne saaxir la, wax nañ ne kaahin la, wax nañ ne shaacir la, wax nañ ne majnuun, wala mi ngi ci Alxuraan. Nañ kii ab waykat la, kii ab njibarkat la, kii gisaanekat la, kii dafa dof. Te pourtant lu jiitu loolu ku ñu seedeloon la ak mbaax ak xel ak njub ak wóor. Ba bi mu leen njëkk a dajale, bi ko Yàlla digalee ne na feeñal woote bi, ndax lu jiitu daan woote ci suuf, ñu tuddee ad-daawa sirriya, ñi nga xam ne am na si ñoom yaakaar, mu leen wax li ko Yàlla yónni, ñenn ñi nangul ko, su mel ni suñu Xadija, Abu Bakr as-Siddiq, radiyallahu taala anhuma, ak ñoom Ali. Ñu daan daje fële di Daarul Arqam ibni Abi Arqam, al Arqam ibni Abil Arqam. Waaye bi ko Yàlla digalee na feeñal daawa bi, fasda bima tu'mar wa a'rid an al-mushrikin, ak yaa ayyuha al-muddaththir qum fa anzir, mu jóg dem ba ci montagne bi di as-Safa, yéeg ba sa kaw, daal di woote waa Makka: yaa ma'shara Quraysh. Ñépp génn dajaloo foofu ci suuf montagne bi di déglu kii lan la war a wax. Mu ne leen: waaw, ndax bu ma leen ne woon am na ab armée bu leen bëgg a songu, yéen waa Màkka, ndax di ngeen ma gëm Ko hankañ, yow mosoo wax luy dañ, yow yaay al amin. Tagg koo tagg tagg na ko yow loo mos a wax rek dëgg la. Loolu lépp mooy lu jiitu mu leen di woo ci tawxiid. Mais lan moo tax mu laaj leen laaj boobu? Ngir tamhiid. Gannaaw gi mu ne leen, man de Yàlla ma yónni ci yéen ngir ma xupp leen ci mbugal mu tar ci képp ki nga xam ne nii nangulul Yàlla subhanahu wa taala ci wéetal ko, képp ki nga xam ne bàyyiwul bokkaale. Baayam bi ko gën a jege moo ko njëkk a wax tabbal lak alihada jamaatana, muy Abu Lahab nga xam ne borom bi tabaraka wa taala wàcc na ci moom aw saar boo xam ne dañ koy jàng ila yawm alqiyama, tabbat yada abi lahabin wa tabb, ma agna anhu maaluhu wa ma kasab, sayasla naaran data lahab wa imraatuhu xammalat alxatab fi jiidiha xablum min masad. Bam ko ne toskare ñeel na la, ah yow lii moo tax nga dajale ñu, ñu bàyyi suñu yitte nga yuuxu, ñun ñëpp ñu génn, amoo loo ñuy wax lu naan Yàlla Yàlla la yónni, ak ay naan nañ bàyyi sunu Yàlla yi ñuy jaamu. Maanaam si saasi matul sax ci diggante biñ ko seedelee ne moom ci ñi gën a mat ci ñoom la bokk, ñi gën a xelu ci ñoom la bokk, ñi gën a dëggu, ñi gën a wóor, sa saasa lañu wëlbatiku ŋàññ ko, xas ko, ne ko waxoo dëgg. Loolu di sunnatullah azza wa jalla fil ard ci mboolem yenente yi. Kon bu ñu gisee aadaau ad-daawa di ŋàññe koo xam ne dafa ñëw di woote di jëmale ci téere borom bi tabaraka wa taala, woote jëmale ci sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne dañ ko war a setal wecc ci lépp loo xam ne luñ ci dugal la te bokk ci, loolu warta yéem. Te saa su ne dañ leen di lancer défi ci liñ koy tuumaal. Moom al imam Muhammad ibn Abdul Wahhab, moom nekkul woon koo xam ne dafa nekk nii di wax, dafa bind bàyyi fi. Wax nañ leen fi léegi quelques téere yoo xam ne jot nañ koo jàng fii ak yeneen ci ay téereem yu bari. Ñi nga xam ne ñoom ñoo wuuteeg moom ak noonu ak moom ak di ko xas ak di wax ci moom, nañu dellu ci téere yooyu, génne fa loo xam ne rek wuute na ak lu ñëw ci alquran, wuute na ak lu ñëw ci sunna. Nañu dellu ci téere yi nga xam ne lu su mel ni kitaabu tawxid, nga xam ne Yàlla nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, baabu qawlillahi taala wa fi saxiix wa anhu kese nga ci fekk Yàlla nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, ba téere ba jeex ak mboolem ay téere. Kon loolu lépp li muy wane mooy nit ki warta yam rek ci ay tuuma. Ab jullit, borom bi tabaraka wa taala daf ñoo sant, qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin. Bu fekkee aw nit dafa yëkkati aw tuuma di ko teg ci jullit, waxuma la imaam de, waaye ku mënti doon ci jullit ñi, yow en tant que jullit waroo nangu tuuma googu ci lu dul preuve. Nit bu yëkkati woon ak tuuma tey teg ko ci ma Sàmba wala ma Demba, muy ab jullit, ñëw wax la ko, waroo see topp yow it di wax rek wala di nga nangu ko sans benn preuve. Waxuma la nag bu dee imam bu mag la ñuy tuumaal ci diine, jël turu way juram, ndax moom Muhammad la tudd, Muhammad ibni Abdul Wahhab, bal way jur wa dañ koo jaamuloo alwahhab, muy borom bi tabaraka wa taala, muy jaamu alwahhab. Ñu bàyyi turam moom Muhammad, waxuñu almuhammadiya, kii dafa indi almuhammadiya. Ñu dem ci tur Wahhab ne alwahabiya, wahabisme wala di wahabiste la, ñii ay wahabiste lañ. Léegi boo leen laajee lan mooy loolu ak moom, waaw, lan moo ko wuutale ak diinay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lan moo ko wuutale ak alquran, mënuñu ko indil ba jamono ji.
Amul benn preuve boo xam ne am nañ ko ci ne lii la Muhammad bin Abdul Wahhab wax te dafa wuteeg Alquran wala dafa wuteeg sunna. Kon kay li am ba am rek mooy xëj na dafa woote jëmale ci loo xam ne arrangé wul ña nga xam ne ñoom ñoo koy tuumaal, ndax ñoom it daa am lu mu leen fekke woon. Mooy li ñu leen wax léegi, koo fekk muy bokkaale nga ñëw ne nga ne ko bokkaale baaxul, bokkaale weddi Yàlla, da lay noonu bu fekkee nanguwul dëgg. Koo fekk muy def ay bidaa nga ne ko bidaa baaxul, dañoo war a bàyyi bidaa, war a dellu ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndéem nekkul koo xam ne ku mucc la ci ak parparloo, nangu dëgg, daf lay noonoo. Kon loolu rek moom moo am ci mbir mi. Téere bi nag di masail al jahiliya, muy masala yi nga xam ne ceddo yi ci lañ nekkoon. Maanaam masala yi ay mbir la yoo xam ne ceddo yi ci loola lañu nekkoon, te lislaam dafa ñëw nekk diine joo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, borom bi tabaraka wa taala da ko yónni ngir lislaam. Masala yi lislaam ñëw wuuteeg waa ceddo, ñoom lañu nekkoon. Mu lay leeralal ci masala yi nga xam ne indi na fi 128 masala, 128 masala yoo xam ne masala mu si nekk danaan la ceddo yi day lii la ñu nekke woon, lislaam ñëw wuuteeg loolu, indi lii ak lii ak lii. Lan moo tax mu am solo ci jullit bu nekk war koo xam ak wootekat bu nekk? Awalan, xam li nga xam ne mooy ak ceddo gi nga xam ne lislaam dafa digle ñu wuuteeg moom, te loo xamul mënoo koo moytu. Ñaata ñaata ci nit ñi ñooy tàbbi ci loo xam ne ak ceddo la, ñooy tàbbi ci loo xam ne lu wuuteeg lislaam la, ñu jàpp ne loolu lislaam la. Kon am na solo nit ki xam li ceddo yi nekke woon, lislaam ñëw wuuteeg loolu, lislaam ñëw digal leen loo xam ne dafa wuuteeg ñoom la ñu nekkoon. Kon boo ko xamul mën nga see tàbbi, jàpp ne yow lii lislaam la, fekk du lislaam. Te loolu lu ñuy gis la ci dundu jullit ñi, lu ñuy constaté la ci jullit ñu baree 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 bare. Day gis ñoo xam ne ñoom dañ naan ay jullit lañ, dañuy seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, maanaam dañ koy wax muy laa ilaha illa Allah, di wax muhammadun Rasulullah, ne Muhammad Yàlla ko yónni. Dañuy julli, di def yi leen lislaam digal, waaye ñu boole ci yeneeni mbir yoo xam ne ak ceddo la, nanguñ koo bàyyi, ñoo ngi koy def. Jàpp nañ ne loolu dara nekku ci, jàpp nañ ne loolu mën nga nekk jullit, nekk ci sa lislaam di def loolu, yàqul dara ci sa lislaam. Wala mu nekk loo xam ne dëgg la, dañ cee fekk bàyyeeg maam yi ñu judd ci loolu, yaru ci, màgg ci, ñu continuer ci loolu. Boo ko nee lii ab jullit waru koo def, wala lii dafa wuteeg lislaam, mu lànk, mu ne lii aada la, lii sunuy aada la, mënuñu koo bàyyi. Kon xam masaayil yu mel nii am na solo lool ci jullit bi, ndax bu boobaa ci la koy mën a moytoo. Ñaareel ba, ci la nit ki di xamee li ñuy tuddee fadlul islaam, ngëneel gi nekk ci lislaam. Ndax boo xamul safaan, kon mu ñëwee insha allahu taala Boo xamul woon li jiitu woon lislaam ak nit ñi lañ daan dund avant lislaam, doo xam sa dëgg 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 ngëneel gi lislaam am ak taaru gi lislaam am. Ñaar yooyu bokk na ci li gën a am solo ci li tax ñu war a xam masail yi. Sara biñ ci tànnoon mooy sara kadalika sëriñ bu mag di alcheikh Saleh ibni Fawzan al Fawzan xafidahu llahu taala wa mattaa bih, nga xam ne tey ci jamono ji ñuy wax moom mooy mufti al aam bu al mamlaka al arabiya al saudiya, maanaam fële sa penku di Makka ak Madina di Arabie Saoudi, moo fay mufti tey, mufti bu mag bi moom mooy sëriñ bi muy al Cheikh Saleh al Fawzan. Saraana téere yu bare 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 ci téere aqida yi. Ci moom la ñuy gën a sukkandiku ci sara masail yi nga xam ne al imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala indi na ko ci téere bi. Ci saraam la ñuy niitoo di leeral yenn masala yi, lan lañ ci jublu ak lan la ci al imam jublu, ndax yenn saa dina ko tënk ak tegtal yi sa ñëw ci téere borom bi tabaraka wa taala ak tegtal yi sa ñëw ci sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na jotaay tey bi xëj na lay laltaay yi nga xam ne jiital na ko rek ci la ñuy yem. Ci jotaay yi di ñu commencé dugg ci masail yi. Kon ñu xam ne téere bi da ko tuddee masail xaalafa fiha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ahla aljahiliya alkitaabiyin wal ummiyin mimma la gina lil muslimi an maarifatiha. Mu ne lii day ay masala la yoo xam ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wuute na seeg ceddo ya. Nee na bu ne ceddo nag lam sa jublu ñett ñii la, moo xam ceddo yi nga xam ne ñoom amuñu woon diine, ñu tuddee al ummiyuun, nga xam ne amuñu woon diine, ñoom Yàlla yónniwuloon si ñoom ab yenente, ñu nekkoon ci ak ceddo. Ñaareel ba mooy nasaraan si, ñetteel mooy yahuud yi. Yahuud yi ak nasaraan si lu jiitu borom bi tabaraka wa taala di yónni yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ña nga xam ne ñoo sa nekkoon ci diine yi yenente yu baax yooya te soppi wuñ ko, ñooñ ci lislaam lañ nekkoon, kenn du wax ne ci ak ceddo lañ nekk. Maanaam yenente Yàlla Isa alayhi salaam la mu bàyyee woon aw nitam lu jiitu Yàlla di yónni yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bi Yàlla yónnee yenente bi sallallahu la nasaxal diine jooju, waaye lu jiitu bi'thatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ña ko gëmoon desoon ci lam daan jàngale te soppiwuñu, ñooñu ci lislaam lañ nekkoon. Loolu lislaam la, mooy al islaamul aam, te romboon nañ ko ba ñuy wax ci fadlul islaam. Maanaam ñooñu ay jullit lañ woon, ñu jébbalu woon lañ ci Yàlla, ñu daan wéetal borom bi la tabaraka wa taala, ñu daan jaamu Yàlla lañ ci se leen ko na leen ko seen diine jàngale woon. Daanuñu wax ne Isa Yàlla la, daanuñu wax ne yaayam Yàlla la, daanuñu wax yooyu yëpp. Après la si ak coppite am. Kadalika al yahudiya, maanaam yahud, te ñooy ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax ay juif, ña nga xam ne ñoo gëmoon yenente Yàlla Muusa, nekkoon ci lam leen woo daan woo ci tawxid, nekkoon ci lam leen daan woo ci la ko Yàlla digaloon, te soppiwuñu gannaawam, ñooñu ay jullit lañ. Waaye ñiñ jublu fii ci ak ceddo, moo xam yahud yi la wala nasaraan si wala ceddo yi nga xam ne ñoom amuñu woon diine, ñooy ña nga xam ne dañoo soppi la Yàlla daan yabal ay yenente, muy wéetal ko moom borom bi tabaar, te yenente yépp a yem ci loolu, yenente yépp ñoo doon woote ci tawxiid.
Ñu soppi loola. Bu dee yahuud yi am ñuy jaamu Uzayr, naan Uzayr doomu Yàlla, waliyadu billah. Bu dee nasaraan si ñuy jaamu Almasih, muy Isa ak yaayam. Yooyu yëpp ak ceddo la. Aleykum salaam wa rahmatullah. Kadalika ñi nga xam ne amuñu woon diine te bokkuñu ci yahuud yi, bokkuñu ci nasaraan si, ñu doon rek ay ceddo ñoo xam ne ñoom amuñu woon diine. Nee na kon ñooña la jublu ci ahlul jahiliya, kon muy alkitaabiyin wal ummiyin. Nee na ci ay masala yoo xam ne ab jullit mënu koo ñàkk a xam, mimma la ghina lil muslimi an maarifatiha. Mu ne fa diddu yudhiru xusnahu diddu wa bi diddiha tatabayanu al ashyaau. Maanaam na ngay xamee mbir ma mooy ci safaanam. Mu ne dara la koy taaral mooy safaanam. Boo bëggee xam ndax lii taaru na, xoolal safaan ba. Comme nuñ ko junjee sànq, ki xamul dëgg dëgg ceddo du xam taar gi nekk ci lislaam. Comme ni ko Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu daan waxe, daan na wax naan: innama tunqadu ura al-islam urwatan urwa ida nasha'a fi al-islami man la ya'rifu aljahiliya, wala yushiku an tunqada ura al-islam urwatan urwa ida nasha'a fi al-islami man la ya'rifu aljahiliya. Mu ne nes tuut lislaam ñu koy fecc ndànk-ndànk, maanaam lislaam mu doon ay buum la yoo xam dañ koo yeew ba mu dëgër, waaye ñu koy fecc, di ko fecc, di ko fecc ndànk-ndànk. Loola mu ne kañ lay xew? Saa soo xamee ne sosu na ci lislaam ñoo xam ne xamuñu woon ak ceddo. Ña xamul woon ceddo démb ak la amoon démb, bu ñu sosoo ci lislaam, ñoom daal dañoo judd rek, comme niñ ko waxee sànq, dañoo judd rek fekk nee nañ seeni baay ay jullit lañ, ay seeni maam ay jullit lañ, ñu judd ci lislaam, xamuñu woon démb, xamuñu woon ak ceddo. Nee na nes tuut kon ñooña commencé fecc lislaam urwatan urwa, benn benn par benn, maanaam di fecci buumu lislaam yi. Kon loolu la al imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala bëgg a leeral fii ci taaliqu wa sharxi alcheikh Saleh Al Fawzan xafidahu llahu taala. Mu ne kon 128 masala yi nga xam ne ak 28 yi nga xam ne al imam Muhammad ibn Abdul Wahhab tudd na ko fii, istaxlasaha min alkitaabi wa sunna wa aqwali ahli al ilm. Yëgal ne lépp mi ngi la ko tënkale, jëlee ko ci alquran ak ci sunna ak waxi waromi xam-xam yu mag. Foofu la la tënkal ne la yëgal ne 128 masala yi lii la ceddo yi daan def bu njëkk, waaye lislaam ba mu ñëwee dafa wuuteeg loola. Lii la lislaam indi, nga xam la ceddo nekke woon. Boo sa jógee nga xam lan la lislaam indi. Aljahiliya buñ ko waxee, baat bi ci làmmiñu arab ñu ngi ko jëlee ci aljahl, muy ak réer ak cànkute. Aljahl muy ignorance. Léegi dañ koy nisba, maanaam buñ ne ak ceddo muy aljahiliya, mooy réer ga ñu nekkee woon, réere borom bi tabaraka wa taala, réere diine yi nga xam ne moom la borom bi tabaraka wa taala wàccee woon ci kaw suuf, yónni si ay ndawam, nekk ci ak réer ak cànkute. Loolu tax ñu leen di tuddee ahlul jahiliya. Niñ koy xamlee kon aljahiliya, boroom xam-xam yi di ko xamlee ci comme ni ko Cheikh Saleh waxee fii, ma kaana qabla bi'thati nabiyi sallallahu alayhi wa sallam, lépp loo xam ne lu fi nekkoon la lu jiitu borom bi tabaraka wa taala di yónni yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, la nit ñi daan dund te yenente yi indi wuñ ko woon. Ndax sànq wax naa la ci exception boo xam ne mooy ña nekkoon ci diine Isa te soppiwuñu, amoon na ñu desoon ci kaw suuf.
Ak ñi ñuy tuddee alxunafa. Alxunafa, ndax lu jiitu Borom bi tabaraka wa taala di yónni yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni mu ñëwee ci xadis bu wér, Borom bi tabaraka wa taala dafa xoolan waa suuf, mere leen ñoom ñëpp, ne inna Allah azza wa jalla nadara ila ahli al ard fa maqatahum jamian, arabahum wa ajamahum, illa baqaya min ahli alkitab. Lu jiitu Borom bi tabaraka wa taala di yónni yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, Borom bi dafa mere woon waa suuf, arab ak kudul arab, ña nekkoon ci kaw suuf si jamono yooyu, arab ak kudul arab. Nee na ñépp la Yàlla mere woon, lu dul ñu néew ñu desoon ci waa ahlul kitaab, ñi nga xam ne ñoom dañoo ngoyoon, bàyyiwuñu woon li leen seen yenente indiloon, moo xam Isa la wala Muusa, waaye ñu néew lañu woon. Ak ñooñu ñi ñu doon tudd al xunafa, ñu néew lañu woon. Même waa Makka amoon na si ñoom, comme ñoom Waraqa Ibnu Nawfal, ci xunafa yooyu lañ bokkoon. Ba looloo waral Borom bi tabaraka wa taala yónni yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dem na ba li ñuy tuddee diine ruus ci kaw suuf, ci la Yàlla yónnee yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nee na lépp lu jiitu ak yónneem ci lu wuuteeg diine, loolu la ñuy tuddee aljahiliya, mooy ak ceddo. Kon nag boo xamee ne Borom bi tabaraka wa taala yónni na yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu indi lislaam, mu indi luy wuuteeg la fi nekkoon ci ak ceddo, xamal ne principe la ci lislaam. Li principe la ci lislaam ci wuuteeg lépp loo xam ne ak ceddo la, asl min usuli diin. Ba yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daan ci insister ci mbir yu bari, naan da leen daan wax lii ak ceddo la, bàyyi leen ko. Comme Alquran na mu indee wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati al ula ci jigéen ñi, bu leen di feeñal seen taar yi, di ko génne ci biti, comme na ko ceddo yu njëkk ya daan defe. Tabarruj aljahiliyati al ula la leen Borom bi tabaraka wa taala wax, comme na ko ceddo yi daan defee. Kon loolu lislaam tere na ko, ña koy def mu xamal leen ne lii jëfi ceddo la. Kadalika Borom bi tabaraka wa taala bi mu ne id jacala alladina kafaru fi qulubihim alxamiyata, xamiyata aljahiliya, ci suratul Fath, mu ne ñi nga xam ne ñooy yéefar yi, la ñu defoon seen xol ci li ñuy tuddee alxamiya. Alxamiya mooy di défendre sa mbokk ak sa jegeñaale ak sa mbokk ci gëmm ci lépp loo xam ne daal kii daal sa mbokk la, moo xam moo am dëgg amul dëgg, moom ngay défendre. Li ñuy tuddee al asabiya al jahiliya, muy parparloo boo xam ne maanaam yow daal deret ngay xool ak mbokk, moom moo tooñ ak tooñul, comme la kenn si waa ceddo yi daan wax naan wa ma ana illa min guzayata in gawat gawaytu wa in tarshud guzayatu arshudi. Man sama yoon nekk si Guzaya daal laa bokk, maanaam giir guñ naan Guzaya, famille boobu laa bokk. Buñ nekkee si ak njub ma jub ànd ak ñoom, buñ dëngee it ma dëng ànd ak ñoom. Kon loolu ak ceddo la, xamiyatul jahiliya. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bi kenn ci waa lansaar yi jotee ak kenn ci waa muhaajiruun ñu jote, waa muhaajiruun kooku kenn ki woote waa muhaajirin, keneen ki woote jëm ci waa lansaar, ne waa lansaar yi kaay leen, kenn waa muhaajiruun yi kaay leen. Yenente bi sallam ne leen abi da'wa aljahiliya wa ana bayna adhurikum da'uha fa innaha muntina. Ndax da ngeen di woote si ak ceddo te man maa ngi seen biir, jógee guma fi. Maanaam Yàlla boole leen ci lislaam, ngeen dem bay juyoo, kii naan kii di woo ay mbokkam, kee di woo ay mbokkam, ngir ngeen jàmmarloo. Loolu daawal jaahiliya la, wooteb ceddo la, wooteb ceddo la.
Noona nga koy fekkee ci ahadis yu bari. Boo ñëwee ci lii di albay'a, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ne: man maata wa laysa fi unuqihi bay'a maata miitatan jahiliya. Am na si masaayil yoo xam dina ñëw ci biir, mais ci ak tënk pour leeral ne Yenente bi sallallahu bari waat na lu mu leen daan wax moytu leen lool lool, ci ak ceddo la bokk. Ba mu ne képp ku faatu te ba muy faatu fasul lii di jaayanteeg njiitam, bu deewee ci loolu dee na ci ak ceddo, deewinu ceddo la dee. Ndax ceddo yi, comme ni ko Cheikh Saleh waxee, nee na kaanu ahla fawda la yaxdacuuna li sultaanin wala li Amir. Hadihi xaalatu aljahiliya. Ndax ceddo yi ñoom ak anarchie lañ doon dund koo xam ne nanguwuñu kenn jiite leen, ku mën sa moroom rek duma ak jël alalam dal ci kawam, amul njiit, amul dara. Léegi lislaam nag amul lool. Mu ne moo tax Yenente bi soo xam ne leen képp ku faatu te moom jàppul ne am na njiit, fasantewul ak am njiit ci loosam wii, bu deewee ci loolu na xam ne deewinu ceddo la dee, ndax ceddo yi ñoo daan dundee noonu. Kon lii yëpp ay niral la rek ci ngir leeral ne kon aslu la, maanaam principe la ci wuuteeg doxiinu ceddo ci lu baree bari. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam da leen ko daan moytuloo, ndax it ñenn ñi ci ñoom maanaam sorewuñu woon ak ceddo biñ duggee ci lislaam. Dëgg la, nit ki bu tàmmee lenn li yàgg kaa dund, du yomb rek tey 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 loolu jeex tàkk ci moom. Ba la mu waxoon Abu Dhar radiyallahu taala anhu bi mu jotee kenn ci saxaaba yi, moom Abu Dhar radiyallahu taala anhu daal di koy ŋàññe ci ndeyam, ne ko yabna sawda, la rek la ko wax, yabna sawda, maanaam kooku ab jaam la woon, maanaam yow doomu jaam bi, jaam bu ñuul bi. Lan la ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax moom Abu Dhar? Dana ko: aayartahu bi ummi, innaka mru'un fiika jahiliya. Waaw, ndax danga koy ŋàññ ndax yaayam? Yaayam moo tax nga koy ŋàññ ndax yaayam ab jaam la. Yëgal ne yow ak ceddo mi ngi ci yow. Innaka mru'un fiika jahiliya, maanaam ak ceddo mi ngi ci yow, maanaam loo war a génne ci yow la, ak ceddo la. Moo tax moo ci beneen xadis ne: arbaun fi ummati min umuri aljahiliya, ñeent yi day ci sama xeet nañu yëg ne ci ak ceddo la bokk. Laa yatrukunahunna, ñu bari ci ñoom dañ ko bàyyi. At-taanu fi l ansaab mooy di ŋàññ askanu jàmm, di ŋàññ aw askan. Wal faxru bil ahsaab, ak di puukarewu, di tagg sa bopp ci ay jaloore maam. Wan niyaaxa ala al mayit, ak nit dee ñu koy yuuxu, maanaam di jooy, di yuuxu, di yuuxu ci dee. Ñu tuddee niyaaxa, lool ci mbiri ceddo yi la bokkoon. Wal istisqaau bin nujum, ak di jublu ci wàllu taw bi ci biddéew yi, di sàkku baaw naan wala sàkku am ndox baaw naan, di ko jaarale ci biddéew yi, am saltige yeeg yu demee noonu. Muy la muy junjoon sànq ci ne pourtant da ngay gis ñoo xam dañ ne ay jullit lañ, ay jullit lañ, te bu mbir yi xewee nga gis leen. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne lii ci mbiru ceddo yi la bokk. Kon ci ak tënk, mbokki jullit yi, lii yëpp dafay wane solo si xam masail yi am. Ab jullit war a xam la ceddo yi nekkee woon ngir mu mën koo moytu, waaye bu ko xamee it ci lay xamee ngëneel gi lislaam am, ndax lislaam mooy xéewal gi gën a màgg gi borom bi tabaraka wa taala xéewale waa suuf. Yónni gi mu yónni yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak jox gi mu ko jox téereem bii di alquran, loola xéewal gënu koo màgg. Laqad manna allahu ala almuminin id baasa fihim rasulan min anfusihim. Kon xam masala yu mel nii bokk na ci liy gën a saxal jullit bi ci diineem, xam ci li mu nekk, waaye it mën a moytu lépp loo xam ne lu wuuteeg diine lislaam la. Laytaay bi nga xam ne, wala laltaay bi nga xam ne al imam Muhammad Abdul Wahab jiital na ko, da saa teg ne fa ahamu ma fiha wa ashadduha xataran. Lu jiitu masail yi, maanaam masail yi ñëwagul, waaye ci laltaay gi ba léegi mu ne masail yooyu yëgal ne la sa gën a màgg nag, la sa gën a am solo, waaye gën see ëpp ak maanaam danger, adamu imaani alqalbi bima jaa bihi rasul sallallahu alayhi wa sallam. Xol bi ñàkk gëm li Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indi, loolu moom moo si gën a grave. Mu ne fa in indaafa ila dalika, bu fekkee nag dasaa dolli istixsaanu ma alayhi ahlu ljahiliya tammat alxasaara. Bu fekkee dasaa dolli nag di rafetlu li waa ceddo nekk, maanaam jullit boo xam ne moom yamul ci ñàkk a jël li ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indil ak gëm ko, waaye day rafetlu li waa ceddo nekk, dafay jàpp ne loolu rafet la, lu ñu war a def la. Nee na loolu bu si dollee ko tammatil xasaara, perte ki day daal di mat sëkk nag. Kama qaala taala: walladina amanu bilbatil wa kafaru billahi ulaika hum alxaasiruun. Ñi nga xam ne ñoo gëm ak neen, weddi borom bi tabaraka wa taala, sa dëgg-dëgg ñooña ñoo perte. Maanaam weddi Yàlla gëm neen, weddi Yàlla gëm neen. Kon lii la al imam Muhammad ibn Abdul Wahab jiital ci téere bi. Insha allahu taala si jotaay yi di ñëw ñu topp masala yi masala par masala. Bépp masala bu mu si indi rek dina la leeral lan la si lislaam jàngale, waaye lan la si ceddo yi nekkee woon, ceddo yi lan lañ daan def ak nan lañ ko gëmee woon, lislaam ñëw wuuteeg ñoom jàngale li mu jàngale. Ko defee jullit bi nekk ala basiratin min diini, maanaam diineem leer ko, mu xam ni muy jaamu boroom tabaraka wa taala ak mu muy muccee ci ak réer. Waffaqa allahu aljamii lima yuhibbuhu wa yardaa. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.